Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin rasulillah wa ala kulli alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yu tedd yi déglu RFM rajo Futurs Médias, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Dellu si waat nanu ak yéen ci sunu émission bi nu tuddee njàngalem diine. Fa tabaarakallahu, nu seq ko ak sunu mbokk Oustaz Moustapha Ndiaye Bayla. Tabaarakallahu, ci xarala gi ki ci farewoo di sunu mbokk Matar Samb, ci digital bi soxna maam Yacine Pouye. Tabaarakallahu, ñu ziyaar ñëpp, di ndokkeel ñëpp. Tabaarakallahu, Oustaz, Yàlla dafa dogal fan yi ñu am sunu benn auditeur bu baax, Alaaji Samba Diop, nekkoon fële ca Mbëlëxe, Linguère.
Linguère.
Tabaarakallahu, Yàlla dogal mu jiitu ji. Nekkoon ko amoon solo. Daan bokk ak ñun ci daara ji. Ñu di ko jaale Oustaz Malick Diop, parce que way jur la ci Oustaz Malick Diop, daara alkitaab wa sunna. Ñu di ko jaale, di ko jaale tamit Serigne Habib bi nga xamante ne bi moo nekkoon wasilaam. Di ko jaale bu baax Serigne Habib Dia, xamante ne bi mooy doom ci Hadj Moussa, nekkoon wasilaam, ñu di ko jaale.
Bu Mbëlëxe.
Ok, ndax xam nga ñooñu, Yàlla dafa dogal diine rek ñu booleeg ñoom. Diine moo tax ñu ngi leen koy masawu bu baax a baax. Ajjuma naka ajjuma ji ñu weesu itam ci la ñu ñàkkoon suñu benn imam, imam Pape Sall. Ñu jaal ko, ñaanal ko Yàlla, Yàlla dolli ko yërmande. Àdduna noonu la nag. Tabaarakallahu, xam naa bu nu nuyoo sunu soppe yeeg am di jàmm yi ak ñi ànd ak nun ci daara ji yëpp, ñu nuyu leen, ziar leen. Dinañu ànd ak so kii, dinañu ànd ak sunu mbokk Souleymane Gadiaga.
Incha allah.
Incha allah dinañ ànd ak moom. Ñu ngi ko, mu ngi ci yoon bi di ñëw bu soobee Yàlla. Bu ñu àndee ak moom, incha allah. Waaye noonu la ñuy nuyoo bu baax a baax soxna Aram Diaw, nekk fële ca Caaroy di déglu daara ji. Ak Serigne Ahmad Ñang, suñu soppe bu mag boobule. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaare ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ñoom ñoo bokk daara ji, macha allah. Su ko defee ñu ngi xaar oustaz pour jëm ko jot. Bu fekkente ne mi mu ngi ci ligne bi, ñu jël ko, bu ñëwul ci bi ñu jël kii, incha allahu taala.
Incha allah, jërëjëf Oustaz Mor. Xam naa kon ñu nuyu la, nuyu auditeur ak auditrices yu RFM, rawatina ñi nga xam dañoo tànn jotaay bi di njàngam diine di ko béggee. Wax dëgg Yàlla, ni nga ko waxee, am na sopp yoo xam macha allah danay wax ni dañuy béggee daara ji ci jëriñu. Ñu mën ci tudd ku mel ne suñu xarit di Abdou Khoudous Faye, nekk fii ci Scat Urbam, nee na macha allah dafay topp jotaay bi.
Tabarkalla.
Waaye itam suñu mbokk mal itam di Cheikh yaa ci Mbour, moom tam macha allah dafay bëgg jotaay bi. Waaye itam auditeur ak auditrices yi ñi nga xam dañoo soxla jotaay bi daal, njàngaleem diine. Xam naa kon ñu jël suñu mbokk mi, incha allah.
Oustaz ba mu yegsi bu soobee Yàlla, ba mu yegsi.
Incha allah, bu ñëwee ñu jël ko soobee Yàlla. Oustaz moo comme ni nga ko xamee, àddina noonu la ko Yàlla tërale. Maanaam dund ak faatu ñoo ànd.
Dëgg la.
Tax rek ñu ngi masaw ñi nga xam ne ñoo am tiis, Yàlla na Yàlla jéggal seen mbokk te yërëm leen.
Looloo tax oustaz, ñu war di bàyyi xel yu bëree bëri. Oustaz, nit ñi dafa mel ni li mag ñi daan wax bu njëkk, dañoo firee ko ne Yàlla létt ma.
Loolu moom musiba la.
Dañoo firee ko ne Yàlla létt, maanaam dañoo jàpp ne ku nekk am nga sañ-sañu. Lu la neex nga def ko.
Wallaay wallaay.
Lu la neex nga woote. Ku la neex nga.
Waaw, lu neex àndal, lu neex def.
Doy na waar daal, doy na waar.
Mais nag bis ci kanam boo xam ne ak mat a sóor.
Ah.
Ak mat a sóor.
Xam nga bu ñu ne ñii ñi ngi woote nubuwa fii, ñii ñi ngi woote wilaayatu fii, ñii ñi ngi wut alal ci façon bu bon.
Pëccoxu dul jeex ci diine ji. Waaw.
Diine ji moom léegi amul dara lu ko
nga xam ne jeu yi ñu dëggal moom tam alcool moom tam c'est grave.
Yooyu lay wax nii.
Coow yu dul jeex Sénégal daal moom.
Yooyu lay wax nii, te yooyu mën nañ ñu ci dimbali.
Waaw, dëgg Yàlla.
Parce que bu fekkente ne bi ñun mag ñi yàqu nañu ba pare. Ñun mag ñi.
Waxin waaw.
Ñun moom yàqu nañu ba pare. Li nu war mooy ñu protéger xale yi ba bu ñu yàqu.
Lu am solo ngoog, ndaw ñi sàmm leen, protéger, loolu farata la nag.
Ñun yàqu nañu ba pare.
Mag la.
Mais nañu protéger xale yi ba bu ñu yàqu.
Wax dëgg Yàlla, dëgg Yàlla. Doy na waar.
Parce que lii am nii, kenn xamul loo koy tuddee, kenn xamul noo koy tuddee.
Doy na waar.
Kenn xamul noo koy tuddee.
Doy na waar, moo
Ci bis mi ut alal rek.
Waaw.
Ak baatu liberté, ut alal ak baatu liberté.
Waaw, dëgg la.
Yooyu dafa yéeme. Macha allah.
Xam nga oustaz, vente libre dafa garaaw, ku leen jaay, amul limite, amul dara.
Xam nga nag àdduna warul tëddee noonu.
Waaw.
Àdduna warul tëddee noonu. Dafa am yoo xamante ni bi dañ ko war di seet.
Lu am solo la.
Gis nga li ñuy wax nii, daw feebar garaaw na. Daw feebar garaaw na. Mais jikko ju yàqu ko gën a garaaw.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la de, dëgg la de.
Gis nga li waa ji waxee ne wa jurxu sayfi, wa jurxu sayfi yaa suuhul mudaawi, yaa suuhul mudaawi. Wante beneen jurx bi, wa jurxul lisaani wala wa jurxul qawli tuula dahri daami.
Waaw, dëgg la de.
Tuula dahri daami.
Wallaay dëgg la.
Ok.
Dëgg de.
Moo tax mu garaaw, macha Allah. Su ko defee, xam nga dañuy jël suñu benn mbokk, Oustaz Souleymane Gadiaga. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Kooku mel na ne diggante bi neexut.
Dafa mel ni Waaw kay, ñu làmb ko bu baax.
Dafa génn, xam naa. Incha Allah ñu ko jëm a jël bu sax yaay moom tam xam naa su ko defee Oustaz, xam naa ko ñu xaarandi Oustaz Gadiaga. Dugg na nag ci laaj yi nga xam ne comme ni nga ko xamee, daara ji moom daara yi fàttalante ak jàngalante la. Tax na mbokk yi xam wax dëgg Yàlla dañuy bëgg daara ji di ci yónnee seen i laaj. Bëgg ci am daal tontu daara ji. Am na koo xamante ne daal bëgg na xam daal xalaatu daara yi ci li ñu tuddee xale bi faatu ci crèche boobu. Loolu daal lu ci lislaam di wax am, xëy na dañ koy bàyyi mu jàll noonu rek.
Waaw, xam nga négligence.
Sàggan.
Négligence, l'islam musu ci d'accord. Maanaam lépp lu nga xamante ni bii da nit buñ ko defee, alal dana ca yàqoo.
Alal.
Alal dana ca yàqoo, mbaa bakkan rote ca, mbaa jëmm loroo ca.
Jëmm loroo ca.
Islam daf koy tere.
Wala jikko yàqu ci, wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Parce que islam dafa fonk doomu aadama, fonkaale li ko wër.
Ndax moom ci nit lay liggéey.
Waaw kay.
Islam ci nit lay liggéey.
Dafa fonk doomu aadama, fonkaale li ko wër. Moo tax li wër doomu aadama yëpp la l'islam di gën betu. Bàyyi ko xel.
Wallaay dëgg la ci am.
Moo tax bu fekkente ni bii nit ki loru na ci bakkanam, wala mu loru ci alalam, wala mu loru ci daram, wala ñu lor ko ci lenn ci lu ko jege, l'islam L'islam da koy topp ba mu sës.
l'islam topp ba mu sës.
Moo tax yenn erreur yi buy am ci liggéey, yenn erreur yi buy am ci liggéey, dañ koy topp, di gën a bàyyiloo xel nit ñi. Di gën a bàyyiloo xel nit ñi.
Jàng ci daal, jàng ci.
Parce que nit ki dana def benn njuumte nag.
Parce que nit la.
Parce que nit la.
Nit day jum.
Mais nga seete ko yu rafet yu bëri yam daan def.
Macha Allah.
Nga seete ko yu bëri yu rafet yam daan def. Nga may ko lii, xam nga li nga tuddee may nit ki chance am. Dabaatal mu dab mën a dabaatal.
Loolu lu am solo la.
Waaw, dafa am solo ci may ko nit ki chance am. Jàppal ko benn yitte. Moo tax nañu gën a waggar. Nañu gën a waggar. Parce que bakkan bu rëcc, kenn dootu ko mën dabu.
Macha Allah, loolu am na solo.
Bakkan bu rëcc, kenn dootu ko mën dabu. Moo tax yenn négligence yi wala yenn càggante yi, su xasee ba am ci benn barab, nañ ko vérifier bu baax a baax. Macha Allah.
Ba mu leer. Incha Allah. Jërëjëf Oustaz Mor. Xam naa ki tam nee na suñu benn mbokk la moom tam, Pape Cheikh Diallo naa tudd wi. Moom tam fan itam temps ji coow bari na ci moom da ci lu waxoon loolu yooyu itam loo ci dénkaane en tant que Pape Cheikh Diallo bu TFM am na lu mu wax ci affaire nuróon li doomu adama ak genre golog yooyu, coow la bari na ci réseaux sociaux, loolu itam loo ci en tant que koo xam ne yaa ngi yëngati affaire communication.
Borom bi day tax na ni Yàlla mooy sama seede, xaw ma, dégluwuma ko.
D'accord.
Xaw ma lan la wax. Xaw ma lii. Bu fekkente ne bii nag dafa soutenir thèse Charles Darwin.
Daanaka de.
Bu dee da ko soutenir.
Waaw.
Loolu bokkul ak li nu yonent bi jàngal.
Xëy na moom ci cadre kaf la ko duggee, waaye itam loolu lay nuru.
Waaw, bu fekkee comme dégluwuma ko, damay supposer.
Waaw.
Bu fekkee dafa soutenir thèse Charles Darwin, loolu moom wuute na ak li nu yonent bi jàngal.
Sallallahu alayhi wa sallam, wér cëng la.
Te li ñu yonent bi jàngal moom la ñu gëm.
Waaw.
Mas naa déglu Cheikh Abdoul Hamid Kishk.
Waaw, bi ne Misra.
Waaw, muy tontu benn waay, mu ne ko: fa in radita bi an yakuna abuka xirdan.
Allahu akbar, la ilaha illallah.
Mu ne ko Boo kontaanee ci sa baay nekk xird, fa sha'nuka.
Ah, dëgg la. Sa mbir la yow la concerné.
Ama nahnu fa abuna Adam.
Macha Allah.
Parce que yonent bi nee na kullukum min Adam wa Adam min turabin.
Turabin, wallaay dëgg la.
Comme wa Adam min turabin.
Waa kay mbokk, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Oustaz Gadiaga.
Allo.
Waaw, Cheikh bi, na ngeen def?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Kan la?
Oustaz Gadiaga.
Waaw Oustaz, waaw, Souleymane Gadiaga, waaw.
Souleymane Gadiaga.
Ok, na nga def, Oustaz?
Ñu ngi lay ziar bu baax, Oustaz Mor.
Naka njaboot yi?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Macha Allah, Oustaz.
Waaw Oustaz, waaw, macha Allah.
Aywa, alhamdulilah. Tey jii day dafa mel ni am na journée mondiale bu am de, ah, wala tey wala démb.
Tey jii la, le 18.
Le 18.
Le 18 septembre 1973.
Te kenn yëgu ko.
Waaw, loolu lay niru. Loolu lay niru.
Léegi nag dama bëgg nga wax ma journée mondiale boobu ci lan la jëm, ñu wax ci loolu.
Journée mondiale boobu, Nations Unies, à travers l'UNESCO, ñoom ñoo ko décrété journée mondiale de la langue arabe.
D'accord.
Maanaam bis bi nga xam ne dañ koo jagaleel àdduna bi yëpp luxal arabiya, mooy làkku arab.
Macha Allah.
Muy mesure boo xam ne bu ama am solo la. Dañ koy feete nag ci yeneen réew. Waaye dañu jàpp ne Sénégal réew la moo xam ne ni fi langue arabe mel ak importance bi mu am solo si. Foog nañ, jàpp nañ ne bis boobu kenn gënu koo war a mën a célébrer waa Sénégal.
Dëgg la.
Te li tax yaakaar naa ne buñ ko waxul sax ñu bari danañ ko xam. Mooy ñun làkku arab, gannaaw bu ko Yàlla tànnee muy mu nekk la wàcc ci alquranu karim bi nga xam ne mooy téere bi féete kaw téere yëpp. Mu tànnal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay yoon, ay place ba barab yu bare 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 bare, mu wax ñu ne dama ko yónni bi lisaanin arabiyyin mubin. Suñu mag ñi nga xam ne itam ñoom dong lañ am ñun. Turaas, maanaam patrimoine bi ñu bàyyeel. Leneen ci lañ ci gën a fonk. Mënoon nañ koo bind ci weneen làkk, te boobaa itam danañ jéem a jàngi làkk woowu. Ndax xam ko, ndax solo suñ ko jox ñun. Ñu bàyyi ñu ne fa ñukk làkk yi ñu xam fi yëpp, bind ko ci luxal arabe, ci làkku arab. Ba tax sénégalais yi bëgg arab ba foo dox ci réew mi école yaa ngi pelule di taxaw, di tasaaroo. Ku ne gis na liggéey bi ci Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu liggéey ak njabootam. Serigne Touba, ku ne gis na lim ci bàyyi ak lim fi liggéey ak njabootam. Serigne Mourtada, Serigne Mourtada caatam ma, Serigne Mourtada Mbacké. Dundam bi yëpp ci samp ay école ci Sénégal la ci la ko jeexal. Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma noonu, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Nga dem ci waa kër Maulana Cheikh Ibrahim Niass. Jaamal partout biir Sénégal école yaa ngi fi. Suñu mbokki jamaatu Ibadu Rahman, Harakatul Falah, organisation yi ne Sénégal te yittewoo luxal arab, ak ñi nga xam ne sax ay nit lañ yoo xam ne rek dañoo jël seen dund bi consacré ko ci jàng tasaare luxal arabiya, ndax solo si ko Yàlla jox. Dama jàpp ne làkk bu toll noonu, bis bu ñu nee bis bii mooy bisam, Sénégal waroon naa yëngu. Waaye ma al asaf, dommage.
Waaw.
Luxal Arabi Sénégal fi dañ koo jàppee comme benn langue étrangère, te luxal Arabi Sénégal du langue étrangère. Langue Sénégal la bokk, ndax sénégalais boo fi ne pëkk ji ci ëpp bokk. Boo ne ko loo gën a fonk, danaan la l'islam, loo gën a fonk mu ne la alquran.
Est-ce que
Dëgg la.
Te luxal arabiya sax da dul langue étrangère. Yéen dem si Yàlla, Yàlla na ko Yàlla lokk yokk leeram, si Lamine Niass. Da daan wax ne luxal arabiya ci langue, c'est une langue africaine. Ndax en tout cas moo fi gën a dëkk làkk tubaab.
Dëgg la, dëgg la.
Li ko gën a noble.
Léegi Oustaz, Oustaz.
Waaw.
Ñu dem ci lu gën a gaaw, maanaam léegi lan moo tax mu ñàkkee noonu doole, kenn xamu ko, kenn yëgu ko, kenn jox ko gëddaam? Lan moo tax? Dañoo booloowul wala am na ñu booloo déjà?
Waaw, xam nga ñun ñëpp dañoo d'accord ci dund ci suufu ab république. République mooy askan wi yëpp dañuy ànd. D'accord ne ñun dañoo bëgg a bokk dund, teg benn organisation boo xam ne moo ñuy tënkale. Organisation bi nag, jamono yañ koy tabax, te Léopold Sédar Senghor, yaakaar naa ne ku ne xam na ne des fois ñoom sax dañ naan c'est le père de la nation. Maanaam askanu Sénégal ca cosaan bañ koy tabax, ca départ ba, ca indépendance, moom daf cee joué rôle bu mag. Te ku ne xam na ne moo nekkoon ki nga xam ne mooy le premier, comment nañ lañ koy waxee?
Magistrature.
Waaw, le premier agrégé.
En grammaire.
Académie française. Nekk aussi catholique. Ndax ku ne xam na ne aussi catholique seen France ba bi colonisateur yi di ñëw Sénégal.
Daanaka mën naa wax ne ñoo ko doon parrainé. Te it la tax mooy Sénégal làkku arabe moo fi njëkk làkku français, ndax moo nekkoon langue administration bu sax li may wax xam nga ci dara. Ñi jàng histoire xam nañ ko. Donc moom ba ñuy tabax Sénégal dañ fa teg benn système boo xam ne jël langue français def ko muy làkk officiel. Ku bëgg am teraangay àdduna, ku bëgg a jiite Sénégal, ku bëgg a nekk ci administration bi, place yu baax yi yëpp, boo jàng tubaab dal tënku nga pour egg fa. Te ñooñu ñoo yor xaraar yi, ñoom ñoo yor dogal yi. Loolu nag dafa mooy problème mu système, dafa bokk ci li nga xam ne système de administratif dafa bokk ci li nga xam ne moo tax làkku arab xaw a nekk ci position boobu. Du ma wax ne position bu néew doole la. Waaye xëy na ñi ko porté ñoo xamul doole ji. Waayu ak conscience bi ñu war a am, xam ne luxal arabe moom la Sénégalais yi gëm. Gis nga oustaz, ñu xam nañ ne l'état du Sénégal su fekkoon ne tey dafa ne woon dafay génne luxal arabe ci njàngam ci école bi, école am yi dafay tëj. Loolu expérience war nañu ko. Am na fi mbokk yoo xam ne li tax ñu dugg nekk ay jàngalekat, gox yi dafa am gox yoo xam ne école yi dañ fa commencé woon a tëj. Ndax suñu benn sama benn mbokk bu mel ni Souleymane mooy ubbi benn école mbaaru gattax ca pegg ci biir dëkk ba. École ba nga xam ne moom la fa état ba ubbi, tabax ko def ko bam ne boyyu. Parents yi di jël seen doom di ko yóbbu ci école gattax ba parce que moo am ñoom liñ bëgg. Ba école yooyu nar a tëj, ñu recruter enseignant yóbbu leen fa.
Macha Allah.
Donc daanaka boo xoolee au fond dafay mel ni système bi fi nekk moom moo exclure arabophone yi. Am na nag gouvernement yi mujj bu mel ni gouvernement Abdoulaye Wade moo ko tàmbali. Gouvernement président Macky Sall ñëw def ci ay jéego effectivement yu am solo, mooy instauré na la baccalauréat arabe. Loolu itam valoriser arabe, l'enseignement arabe ci la bokk. Waaye dañ ko instauré ba pare ñu yem ca. Sénégal li ñu soxla fu mu nekk nii, ñu jàpp ne buñ ko defee arabophone danañ gën a gis seen bopp ci dëkk bi, gën a mën a dugal seen loxo ci liy tabax réew mi, ndax loolu kat mooy solo si. Mooy ñu am une université arabo islamique.
Macha Allah.
Macky Sall daf ko dige woon bi mu taxawalee baccalauréat arabe bi. Ñuy xaar mu instauré le BFM ak certificat, ndax mënoo teg ne baccalauréat, xam nga loolu oustaz avancé bu mag a mag la. Maanaam arabisants yi daawuñu am benn diplôme buy firndeel na ñoom ay Sénégalais lañ. Gouvernement Sénégal organisé ko. Ci baccalauréat bi la tàmbalee. Te bañ ko tàmbalee ba léegi gis nañ ne yokk gu mag a mag a mag a mag a mag a mag mi ngi am. Waaye dañ caa yem te bac BFM bi, maanaam shahada i'dadi bi, dañ ko soxla, état bi teg ko. Loolu la école privée yi soxla fi mu nekk nii. École yi nga xam ne mooy génnee adat bi gën a mag, maanaam lim bi gën a bare ci jàngkati arabe ci Sénégal fi mu nekk nii. Ñoom dañoo soxla BFM boobu, muy brevet boobu ak certificat boobu.
Macha Allah.
Bu ko defee buñ ko évaluer woon, université arabo islamique bi nga xam ne président Macky Sall diggee woon na ko, te ñëpp doon ko xaar. Ñu foogoon ne moo ñuy délivrer ci situation bi ñu nekk. Dafa mel ni dañ ko tegaat ci suuf. Ñu jàpp ne nag loolu, parce que liy wane ne Serigne Mountakha joxe ñoom bii mu joxe, yal na Yàlla May ko wér.
Mu gaaw tuuti.
Université bi nga xam ne moom la joxoñ tabax ko, wax ko def Touba. Mooy wane ne solution bi loo mooy loolu.
Dëgg la.
Kon bu fekkoon ne 2013 14 jamono yi ñu koy diggee dañoo taxawoon tabax université boobu. Kon yaakaar naa ne bu université Xaadimu Rasul bii ñëwee boole ci UCAB muy université Ahmad Bamba bi Serigne Mamor Mbacke ñu ngi koy ziare ji tabax ci ala, maanaam tabax ko ci kaw école yi nga xam ne moom la sëñ Mourtada Mbacke tabaxoon. Man jàpp naa ne ak yeneen juhud yi nga xam ne ñeneen ñi ñu ngi koy def. Am na feneen kulliyaat, docteur Ahmed Lo. Am na kulliyaat boo xam ne macha Allah mi ngi génne ay nit ñu am solo ci réew mi. Kulliyatu daawa ba ko jiitu woon muy Safir Moustapha Cissé, yal na Yàlla yokku leeram.
Macha Allah.
Ak et cetera et cetera, juhud yooyu. État bi moom moo war a jël nag léegi question bi en charge, ndax ñi génn dañoo bari bari goo xam ne buñ ko defut, frustration bi day gën a yokku ci réew mi.
Macha Allah.
Frustration bi fekk mi ngi gën a yokku ci réew mi. Ak li xew ci yeneen yenn ci biir ci sous région bi ñi nga xam ne ci lañ dëkk, ku ne xam na ko, jëruñu koy wax. Loolu lay tax mu mën a am saafara. Man jàpp naa ne mooy fexe ba ñoom ñu dugg définitivement ci système bi. Mu bara am ñaari catégorie de formé. Ñu naan ñi français lañ jàng, ñi arabe lañ jàng, ñii ñoom la ñuy jagleel nguur gi, ñoo yore di ñoo nekk ci administration bi, ñoom lañ jàpp ne ñoo yore compétence yi. Média yi nga xam ne ñoo fi nekk sax tey, ba léegi dañoo jàpp ne làkku arabe moom làkku diine rek la. Ñun ñi nga xam ne ñoo ne ci arabophone jiite leen di ci communiquer, daanaka rédaction yu ci bari foo ne lu xalaat pour ñoom mbiru diine la. Loolu nag retard la boo xam ne ñoo war nañoo formé waat seen journaliste yi bañ xam ne langue arabe, c'est une langue de développement. Langue la boo xam ne langue réew yi nga xam ne ñoo koy jëfandikoo di ñoom ñoo gën a développé Sénégal.
Tabaarakallah, macha Allah.
Bari loo xam ne mi ngi ko ji. Kon nag dugal làkku arabe ci Sénégal, joxaat ko considération, mooy intérêt nation, mooy intérêt sénégalais yi, mooy intérêt nit ñu baax ñi fi nekk, Moom sax mooy intérêt état bi, ndax bu ko deful.
Léegi oustaz, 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 léegi am na benn association bu fi nekk bu nga xamante ni bii dafay jëmmal luxal arabiya ban.
xam ne Waaw kay.
Waaw.
C'est waaw, organisation la. Xëy na sax wuute na ak association yi comme niñ ko xamee. Mais arabophone yi nga xam ne ñoo diplômé en langue arabe, da ko commencé primaire, maanaam li ko commencé afwan baccalauréat.
Mu gaaw tuuti rek, mu gaaw tuuti, parce que temps bi du ñu may, temps bi du ñu may, oustaz.
Ba université. Professeurs yi, inspecteurs yeeg enseignants yeeg ñëpp. Biir biti bi ci ñe ci biir réew mi comme ñu ne ci bitim réew. Dañoo ànd décider nag créer, taxawal genn kuréel goo xam nekk benn bopp, nekk wenn say. Ñu tudd ko Mouvement des arabophones du Sénégal. Nga xam ne arabophone yëpp, incha Allah, ñëpp dañoo bëgg ñu yëg ci seen bopp, ñu porter doléance arabophone yi, lépp lu mu laaj pour que arabophone yëg seen bopp ci réew mi, ñu intégré leen, dugal leen ci système bi définitivement. Seen problème yi ñu jànkoonte, ñu jéem a régler le maximum. Tant que loolu amul, duñu noppi. Te lépp lu mu laaj nag pour que vraiment nit ñi, état bi bàyyi xel loolu, gën leen a dégluwaat, parce que déglu leen mooy njariñu Sénégal.
Léegi par exemple oustaz, man su ma ci bëggoon bokk, fan la adressé wu?
Foo boo ci bëggoon a bokk, Oustaz Mor, xam naa ne yow yaa ngi ci biir ba pare, da ngay laaj pour que nit ñi xam, waaye bu ñun bu fekkee ne.
Jox la benn adresse rek wala benn numéro téléphone wala.
Waaw, ba tey numéro yi nag dañoo bari, waaye.
Benn rek, benn rek boo xamante ni dina ko mën a jàpp.
Sama bopp, sama bos laay sañ a joxe ci téléphone bi.
Waaw kay.
77. 568 97 02.
77.
Koo xam wala képp koo xam ne woote nga ci, dañ la jéem a balancer ci yeneen mbokk yi, ndax partout dans toutes les régions du Sénégal am nañ fa. Waa Kokke ngi ci, waa Touba ngi ci, waa Kër Serigne Mountakha ay doomam ci moom ñu ngi ci. Boo demee Medina Baye, lew na Ñaseen, Sénégal yëpp a ngi ci biir.
Barakallah fiik.
Ñi xam ne kuréel gi dañ koo deg ngir que arabophone yi jot seen ak ak seen yelleef ci réew mi.
Baax na, incha Allah. Kon nag mu ngi noonu. Léegi ku ci ku bëgg a intima ci biir kii bi rek, mën na jot ci numéro boobu 568 97 02, bu ci wootee.
Incha Allah.
Bu ko defee ñu mën ko wax nan lay defee ba kii ci bu ngeen booloowul du dara du taxaw.
Ñu ngi ci tournée nationale nag pour bennoo googu sax.
Alhamdulilah, yàlla ko Yàlla mottali.
Ah, dem nañ Jaamal, dem nañ Kaolack, ñi ngi war a dem Tivaouane ak dëkk yi nga xam ne.
Dëkk yeneen dëkk yi ci des yëpp, macha Allah.
Nag ak.
Barakallah.
Nag kilifa yi ci des yëpp.
Barakallah, jërëjëf oustaz, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax, jërëjëf, barakallah.
Jërëjëf oustaz.
Alhamdulilah, macha Allah, ñi ngi bég bu baax. Mu nekkoon oustaz Souleymane Gadiaga.
Gadiaga, waaw.
Xam nga dafa am li ñuy wax naan ko bokk ci gétt gi.
Gétt gi naan ci sow mi, dëgg la de, macha Allah. Am na solo.
Oustaz, balaa ñoo ñëw ci daara ji, dafa am benn kilifa gu baax koo xamante ni day xalaat rek pour lu jëmale réew mi kanam. Mu am benn xalaat bu mu ñu fàttali. Te loolu ci ñun la waroon génne, mais Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, xalaat bu nekk dina am ci xel moomu koy sànni, xel mooma laal ko. Su ko defee mu nekk lu njëriñ pour ñëpp. Kilifa googu daf ma wax, mu ne ma comme ñu ngi jëm ci 31 décembre, lan moo waral guddi gi nga xamante ni bii at mi dafay jeex, at mi di dugg? Foofu at mi di jeex, at mi di fi dugg, ñu sukk ci sunu kanamu Boroom, toroxlul ko.
Ñaan.
Au lieu ñu nekk fa di taal pétard. Gis nga pétard li ñuy wax, li mu def ci jëyee bërki dem.
Waaw, mu koy doy na war.
Taal pétard ba bakkan rot ca.
Doy na war.
Léegi dugg ci sa oto di klaxonné parce que at jeex na, at a ngi dugg. Dugg sa oto di klaxonné, wala nga dugg ci sa ci nekk di taal pétard, wala ngay dem ci benn ruq taxaw fa di jënd glace di lekk, wala ngay dem di def leneen ak naka su dul noonu. Lan moo tax mënuñu àndandoo ñun ñëpp? Waxtu woowu bu jotee, bu ñu nee minuit des na 3 minutes rek, mu fekk la yaa ngi taxaw di kabbar sa digganteeg sa borom, bu fekkee jullit nga. Bu fekkee du jullit, mu fekk la yaa ngi def sa mèche, wala nga nekk ci sa benn ruq ba nga xam ne yaa ngi cay jaamoo Yàlla ca façon ba ngay jaamoo Yàlla. Ñun ñëpp ñu delloo Borom bi sunu bopp ci diggante boobu, at mii di génn, at mii di dugg si. Ñu won ko ni ko bii di génn yaa ko moom, yaa ñu teg nattu bii. Bii di ñëw yaa ko moom, yaa ko ànd ak nga ànd ak ay xéwal. Ñu toroxlul ko ñun ñëpp. Sukkal sunu Borom, sujjootal ko, toroxlul ko, ñaan ko mu teggil nu natt bii nekk ci sunu kaw.
Wallaay dëgg la.
Muy mbas mi, muy ñàkk gi, muy ñàkk yar gi, muy ñàkk kersa gi, lépp ñu ñaan sunu Borom mu teggil nu ko.
Loolu kilifa gi mu déy ma ko ne ma nañ ko fàttali. Te loolu yaakaar naa ni la daloon Seydina Omar keroog ba muy waxanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu tamit moo ñëwaat fii.
Idée bu am solo.
Am idée indil ko nit ki mu mën ko wane, nit ñi mën koo gis. Loolu ñu ngi koy fàttali. Gis nga loolu nag Du problème mu politique.
Am na solo trop. Déedéet.
Du problème mu politique de. Du problème mu nit la.
Nit.
Parce que fi mu nekk nii nit ñi ñoo sonn, ñoo jaaxle, ñoo gëlëm.
Waaw, dëgg la de.
Nit ñi ñoo sonn, ñoo jaaxle, ñoo gëlëm.
ñëpp na ci coono. Ñëpp na ci coono.
Léegi nag bu waxtu woowu jotee nga xam ne transition la. Te transition Yàlla dafa am nu fay def. Yow mi xam transition, xam nga ne nit ki buy génn, bu bakkanam di génn àdduna, muy jëm àllaaxira, diggante boobu la. Bu jant bi di so, di jóge ci bëccëg di dem, loolu transition la. Bu fekkente ni bii nit ki mi ñu ngi koy dugal ci biir bàmmeel di ko suul, transition la. Yu mel noonu ak jigéen buy mucc, transition la. Jant buy fenk, transition la. Kon at mi buy génn di dem, war nañu xam ne loolu transition la. Ñu profité ci bii di dem ak li fi nekk ci métti métti yëpp, ak donte Yàlla def na ci ay xéewal, mais ñu toroxlul borom bi.
Jéggalu ko, ñaan ko.
Ñaan ko.
At mañ jëm doon atum naataange ak jàmm.
Waaw kay.
Lu am solo la.
Loolu daal, te loolu jarul du organiser de, jarul ñuy daje benn barab.
Organisation kese la laaj.
Jarul ñuy daje, xam nga, yëg ko, ma yëg ko, nga fas ko, ma fas ko. Nga def ko léegi ci sa calendrier. Ñu commencé di ko fàttalante.
Def ko rek.
Le 31 décembre, 23, le 31 décembre, 23h55, mu fekk la, wala 59, mu fekk la, yow mi nekk ci sa église, yow mi nekk ci sa kër, nga jublu ci sa borom. Yaa xam da nga koy sujjootal, yaa xam da nga koy jullil, mais nga wan ko ni ko sa jaam bi bu doyadi la, bu taxaw, mi ngi sàkku ci yow lii ci adduna bi. Ci adduna bi.
Ci àdduna bi.
Parce que yonent bi ne addu'a ida amma nafa.
Dëgg la de.
Waaw.
Bu yaatoo rek.
Bu yaatoo rek Yàlla def def lëf.
Jariñ,
Kon nag loolu ñu ngi koy fàttali. Di gërëm nag kilifa googu nga xam ne moom la Yàlla sànni loolu ci xelam.
Am na solo. Xalaat bu rafet la, bu am solo, bu mat a jëfandikoo itam nag, incha Allah. Am na solo.
Loolu nag ñu ngi koy bàyyiloo xel.
Kon nag Jàpp ko.
Su ko defee na ñëpp retenir ko. Le 31 décembre incha Allah, ca guddi ga la nga fa nar a nekk di taal plate pétard, wala ngay dawal sa oto di klaxonné ji, wala ngay def la, jëlal sa 5 minutes boobu nga jox ko sa borom, toroxlul ko.
Tànqal. Taala, waaw.
Yow kenn nga xam li ngay wax sa borom. Yàlla lii metti na. Parce que in lam yakun waabil fatal.
Dëgg la de.
Lam yakun waabil fatal. Am na bu la laalul directement, laal na ko la jege.
Ñëpp la laal sax.
Benn muy ci santé bi, wala muy ci koom-koom bi, wala muy ci am na ñoo xam ne mënatuñoo tukki.
Ñëpp la laal. Économie. Waaw.
Am na ñoo xam ne mënatuñoo ñëw. Am na mënatuñoo dem seeti seen xarit. Da ngay gis sa nit nga sopp ko, mais doonatul mën a songonte, doxonte.
Doo ko mën a saafaante moom, déedéet.
Donc yooyu yëpp ñu ñaan ko suñu borom taxaw ci nag, taxaw ci. Ñun ñëpp ñu bàyyi ci xel. Ilimaan yi fàttalante ko nit ñi. Ñu lu ñuy wax ñu delluwaat ci suñu borom. Waruñu foon jóge, mais ñu wut waxtu woowu ñu jël ko. Ñun ñëpp ñu defandoo ko. Bu kenn wax ni ñii lii wala lee, mais nañ ko def rek.
Ñëpp ko moom.
Nañ ko def rek.
Waaw.
Nañ ko def rek. Su ko defee kilifa gi ñu ngi lay gërëm, xam nga, xam naa sunu borom xam na.
Ñëpp ci war a bokk, Am na solo, Am na
Yal na Yàlla fay yiw. Xëy na du nekk ci moment bii la ñu mën a wax kan moo xalaat xalaat bi. Mais bu ñu ko defee ba mu weesu, danañ xam ne am na ñu nga xamante ni fu ñu toog, réew mii leen ñor, moom la ñuy xalaatal.
Am na solo.
Tabaarakallah, macha Allah.
Oustaz, loolu xalaat bu am solo, bu rafet, boo xam tam na ko ñëpp bàyyi xel, incha Allahu taala. Kilifa googu Yàlla na Yàlla sàmm ko.
Amiin yaa rabbal aalamiin, amiin yaa Waaw.
Lu am solo la. Mooy am xalaat bu am njëriñ, jot ko war a jot ba ñëpp yëg ko tam, loolu tam lu am solo.
Te loolu lu am solo la. Nañ ci bàyyi xel. Su ko defee kuy defati di rek, kuy laax feddalee ko, li wala fi wax, kuy laax feddalee ko.
Ndax ñëpp yëg ko, incha Allah.
Ñëpp yëg ko.
Solo.
Incha Allah taala.
Jërëjëf Oustaz, ci xam naa kon incha Allah dañuy dugg nag ci daara ji. Def ni képp ku bëgg a joxe laaj day def 88 628 14 14, incha Allah. Bala ñuy jeexal kër, am na benn mbokk bi fi góorgóorlu dafay bàyyi na ay laaj, di laaj ni yonent yi gën a jege suñu borom ñooy ñan?
Waaw, xam nga yonent yëpp a jege suñu borom. Xëy na ni mu posé question bi la. Yàlla dafa tudd ci Alquran 25.
Juróom.
Ci biir 20 ni yonent yooyu ak juróom, am na juróom ñuñ fa tudde ulul azmi.
D'accord.
Xëy na bu dee gën a jege sunu borom, mën nañ koo jiiñ juróom yooyu.
Juróom yooyu. Juróom yooyu kan ak kan ak kan la?
Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Wasalaam.
Yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam. Yonent Yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam. Yonent Yàlla Nuux alayhi salaatu wasalaam. Yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam.
Mooy ulul xazmi.
Juróom ñooñu, ñoom la ñuy tuddee ñi dogu ñi. Xoolal Aadama mi abul bachar, boole wuñ ko ci.
Ko ci. Waaw.
Aadama mi abul bachar, boole wuñ ko ci. Parce que sunu borom moo wax ne walam najid lahu azman. Te dañuy choisir ulul azmi.
Wala faddalna ba'da nabiyyin ala ba'd. Yàlla moo koy def tam.
Mooy def choix boppam.
Mooy def choix boppam.
Donc kon loolu mooy juróom ñooñu. Ñooy ñi nga xamante ni bii ñoom lañ tudd ulul azmi. Mais juróom ñooñu, seen chef mooy ashraful xalq sayyiduna Muhammad.
Sallallahu
ci ku dul tiitaru mukk. Moo wax ne moom mooy sayyidul awwalin, sayyidul axirin.
Axirin, la ilaha illa Allah.
Ñi fi jiitu maay seen chef. Te ñi nar a ñëw it maay seen chef. Yàlla seddu cëru Yàlla la.
Kon daal moom moo tëj affaire yi moom.
Cëru Yàlla la.
Tubarkalla.
Moo tax fi mu nekk nii ñëpp ngi xëccoog moom li ko Yàlla jox. Te Yàlla nee na wala tatamannaw maa faddala Allahu bihi ba'dakum ala
ba'd. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ah, Cheikh bi, na ngeen def?
Ñam rek kay.
Alhamdulilah, mën nañu xam tur bi, foo woote wala?
Maa ngi woote Tambacounda.
Tamba, bisimilah. Ana waa Tamba?
Ñu ngi fi.
Ay faddal, yow la ñuy déglu, bisimilah.
Voilà, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Baarikala. Man de li ma doon wax mooy seen wax yi rafet na lool.
Waaw.
Te vraiment àdduna toll na foo xam ne ak sunu Sénégal gii, il faut que ñu delluwaat ci jikko yu rafet.
Dëgg la.
Te ñu wax ni dëgg, parce que dëgg bi mooy tubaab yi ñoo yàq àdduna. Waaw, wallaay tubaab yi ñoo yàq àdduna. Bu doon seen jikko yu boobu, àdduna waroon na dépassé fii sax ci développement. Moo tax nit ñi foog ñu xam loolu, ñu delluwaat ci ginnaaw. Ñun li ñu war a def mooy ñu dajaloo. Vraiment joxante ay xalaat pour nu ñu war a tëralee, dégg nga, sunuy mbir daal. Waaw, pour affaire nu ñu war a doxalee sunu réew yi.
Am na solo, am na solo.
Waaw, lu tubaab jàngale yëpp ñu sànni ko fële.
Am na ci lu baax nag.
Lu mu am, billaay wallaay talaay, lu mu am ci lu baax ñu jël ko, lu lépp li bon ci ñoom ñu sànni ko fële.
Waaw, loolu d'accord na ci.
Man daal maa ngi proposé sunu kilifa diine ak kilifa aada bu ñu mënee def ñu woote conférence nationale. Loolu rek moo mën a dimbale Sénégal.
Léegi ñaan bi ma wax ci le 31 décembre bi nag, ba yaa ngi koy préparé?
Billaay maa ngi koy préparé. Xalaat boobu ki ko am, Yàlla moo ko dimbale, te Yàlla xëy na bunt la bu Yàlla bëgg a dimbale.
Alhamdulilah. Léegi nag fàttali ko sa waa kër, fàttali ko sa waa kër, dégg nga.
Incha Allah.
Incha Allah.
Ok, yal na Yàlla defal ñu sutura, macha Allah,
barakallah. Maa ngi ñaan daal nañu woote conférence nationale.
Ndeysaan, ndeysaan.
Joxe xalaatam, menuisier bi, entrepreneur bi, dégg nga, ñëpp joxe seen xalaat, ñu def conférence nationale boo xam ne ñu tëral ay doxalin yu bees yoo xam ne moo mën a dimbale Sénégal ak Afrique pour ñu dem, parce que bu ñu ko defee rek dañ développé, bàyyi tubaab bi ci ginnaaw.
Dëgg la.
Waaw, képp ku am xam-xam ku ne xam nga ne bu ñu toogee, bu ñu changé yëf yi, Sénégal Afrique ba dina développé rawaat tubaab yi. Ñi xamul ñoo ko xamul, mais ñun ñi nga xam ne xam nañu tuuti, ñoom xam nañ ne loolu mën na nekk. Te jikko bu rafet rek moo ko mën a def.
Tubarkalla, jërëjëf.
Bu ko defee tubaab yi dañ ñu féete ginnaaw, ñu féete leen kanam.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañ.
Waaw, maa ngi leen di gërëm di leen sant.
Oustaz, am na kenn ku ma envoyé message léegi, nee na moom incha Allah dina ci taxaw, dina ko vulgariser. Wante dafa maa jotul la wax turam rek, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Na ñëpp def na moom rek.
Di nuyu bu baax suñu benn soppe bu baax, Oustaz Jibril Sène. Di ku amul morom ci daara. Dëkk fële ca sancu, xaw ma nag moo tuddati dëkk ba. Mais nit ku baax la, ku bëgg daara la, ko amul morom la. Ñu ngi koy nuyu, di ko nuyu, di ko ziyaara bu baax, di ko bége bu baax a baax. Waaw kay, tabaarakallah. Di nuyu suñu mag Mar Ndiaye, di ko ziyaara.
Waaw ki mbokk, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñu ngi leen di ziar.
Ñu ngi lay ziar kay. Kan la bu ñu ko mën a xam?
Alhamdulilah. Li waa li ngeen tontu léegi man maa ko laajte woon.
Ah waaw, léegi wàññi sa rajo bi, da ngay wàññi rajo bi.
Ah, sama fay ko sax.
Waaw, fay ko, ma ngoog, moo gën, fay ko moo gën a neex.
Fay naa ko ci kaw yar. Kaw ndigal.
Jërëjëf, jërëjëf. Macha Allah.
Ndigal sama kii ba laa ko fayee.
Tarkala.
Man la Serigne Modou Kéemaan. Léegi man maa laajte woon li ngeen tontu léegi.
Waaw.
Juróom ñeent ci gën a jege yonent ci gën a jege Yàlla.
Waaw.
Mais dégg naa tontu bi, mais boo nee Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Ibrahima Xalil nga ciy teg.
Wala Noohun.
Ma ne Ibrahima Xalil nga ci teg, teg ci yonent Yàlla Moussa, teg ci yonent Yàlla Isa, teg ci yonent Yàlla Nuux.
Lu tax nga tegalee ko noonu?
Ah.
Lu tax nga tegalee ko noonu?
Waaw, loolu da la jar naa laajte.
Ok.
Muhammadu Rasulullah.
Borom bi subhaanahu wa taala tegalee woo ko noonu nga ko tegalee de.
Alxuraan tegalee woo ko noonu.
Noonu ko tegalee, Yàlla tegalee woo ko noonu de.
Ah.
Ma ne yow ni nga ko tegalee, Yàlla tegalee wu ko noonu ci alxuraan ji.
Xam nga li ma la yégal.
Li Yàlla wax laa la wax.
Muhammadu Rasulullah mooy gën gi mbindéef.
Waaw, loolu kenn wérantuwu ko.
Ibrahima Xalilay.
Waaw.
Mooy Xalilay.
Dama ni dama ni dama ni Dama ni.
Léegi nag alxuraan moom tegalee ko noonu la wax.
Ah, dégg naa la.
Dama ni.
Waaw.
Da ngaa laaj juróom yi, ñu wax la juróom yi.
Nga ni dañoo waroon jiital kii teg ci kii, yow ni nga ko jiitalee alxuraan waxee wu ko noonu.
Wax nga dëgg, kon nag.
Ok, kon asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Tubarkalla, jërëjëf. Jërëjëf, macha Allah, am na solo. Moom tam moo joxoon laaj bi, tontu na ko macha Allah.
Min ka wa min nuuhin la wax, du dëgg.
Waaw, wa min nuuhin, waaw. Macha Allah. Léegi kon xam naa sax dañuy dugg ci beneen laaj bi. Mbokk mi ne daal moom dafa yónnee, nee na dafa bëgg koo leeral xadis bi, dafa ko gis mu xaw ko jaaxal daal, nee na mu envoyé ma ko. Léegi dafa wax ni xadis mooy yonente bi alayhi salaam moo waxoon ni ci lañ ko nettalil ma asfala min al kaabayni min al izar fa fi naar. Lii daal neen da ko xaw a jaaxal trop.
Baal ma ma ñëw, mbokk bi nee na ma li ñuy wax ni di ko santaane ci ñaan gi. Nee na Yàlla tombeel na ko sax guddi àjjuma lay doon far.
Macha Allah, loolu nag moom nuurun ala nuur la.
Nee na guddi àjjuma lay jàll far.
ala nuur Am na solo.
Kon nag sant Yàlla, alhamdulilah.
Waaw, kon nag ñëpp gën bàyyi xel incha Allah taala.
Te guddi àjjuma moom ñu bëri danañu kii. Léegi nga ni lu
Hadis bi la envoyé daal ne dafa bëgg daal parce que dafa xawal dafa desee la ci boppam. Mooy yonente moo waxoon ni maa asfala min al kaabayni min al izar fa fi naar, ci wàllu col. Loolu daal moo koy leeral pour mu leer ci boppam.
Waaw, xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñuy jàngal toujours loo xamante ni buñ demee sunu kanamu borom duñu am yeddeel.
Allahu akbar, man am na solo moom.
Daf ñu jëkk a tere isbaalul isaar.
Loolu mooy lan, isbaal isaar?
Sol mbubb ba muy boobu te fekk jublu woo ci lu dara lu dul wane sa bopp.
Wane wu ne am naa ko, waaw. Boobu moom puukarewu la.
Parce que li mu la mën a yàqal dafa bëri. Julli waale ak sobee ngi ci.
Waaw, dëgg la de.
Léegi nag bu waxee ni nañu wàññi tuba yu gudd yi. Te man seetlu naa ni suñu kilifa yu bëri daaw dañ doon respecté loolu.
Waaw, ñoom moom sunna su moom dañ ko pratiquer 100%.
Xam naa ba fii ñu nga xamante ni bi ci jamono la ñu nekk nii. Mësuma leen gis ñu sol mbubb mu romb seen lii.
Seen
Bu romb seen dojor.
Waaw.
Déedéet, xam naa ci kenn koo xam ne maa ko seetlul sama bopp. Muy Serigne Mouhamadul Moustapha Sy bu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Maktoum. Waxuma ay maamam de. Mais moom maa ko seetlul sama bopp.
Waaw, loolu nag.
Xanaa mu sol kawas, mais moom toujours. Ci loolu.
Loolu nag lu am solo la. Loolu moom bind bu fort la.
Maanaam loolu yonent bi moo ko jàngale. Loolu amul leneen. Am nga mbubb boo ko cëkkalee léegi xoolal, gis naa benn dem benn waay. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu tere woon ñu sol mbubb mu gudd, tubéy ju gudd. Léegi suñu xale yi ñu lànk ko. Suñu xale yi ngi suñu seen tubéy ba ci seen digg yi.
Kenn mënu ci dara.
Maanaam pour wane ne lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale looloo gën. Buñ ko defee moo gën, buñ ko deful moo gën.
Macha Allah, macha Allah. Kon daal loolu moom ñu bàyyi ci xel incha Allah taala. Jërëjëf oustaz ci tontu bi. Xam naa kii itam laaj bi mu envoyé woon moom tam jotuñu woon am jot pour tontu ko. Nee na dafay waxtaan ak benn xaritam, mu ne ko daal moom nit ki am na sañ-sañu tiim benn tiim julli ci lu ko neex ci ay julli. Mu ne est-ce que loolu xam lislaam la wala moom waa ji ma ko wax noonu rek?
Xanaa julli naafila. Ini tasalat bii.
Moom loo bëgg julli la rek.
Waaw, xam nga yenn saa yi nit ki dana itlaax dara fekk ne dafay jéem am lu muy cokkaas. Waaw, dafa am lu muy cokkaas fekk mu itlaax dara rek.
D'accord.
Waaw, mais tiim moom, li ñu xaayida bi li mu d'accord mooy benn tiim moom benn farata la ak i naafila yesas ca moom.
Kon daal li gën a wér mooy julli farata gu ne ak tiimam.
Ak tiimam.
Macha Allah.
Waaw kay. Waaw, julli farata gu ne ak tiimam.
Bu dee naafila moom nga tiim benn tiim julli ci loo bëgg julli ci naafila.
Naafila, waaw kay.
D'accord.
Mën ngaa julli farata sax tegaat ci ay yeneen naafila ci benn tiim bi.
Benn tiim bi, waaw.
Waaw kay.
Mais amoo sañ-sañu tiim benn tiim nag julli ci tisbaar, takkusaan, timis, gee.
Déedéet, déedéet. Xam nga lu tax loolu? Parce que tiim bi dañu tiim bi maanaam jàpp ci rek la, jàpp ci.
Waaw, amoo pexe daal moo tax.
Waaw, ñu ne la jàppal ci lii rek. Maanaam circonstance bi moo indi ñu jox la ko. Boo paree rek dañ ko Dañ koy dindi.
soppi ko rek, dañ koy bàyyi. Macha Allah.
Waaw. Bëgg ngaa jàll rek ñu ne la jàppal ci lii pour nga mën a jàll. Parce que dañuy tere faat waxtu ndax ñàkk laab.
Ñàkk laab, waaw. Tey tiim na xel la ci laab sax nag.
Ok, léegi comme dañuy tere faat waxtu ndax setuma, ñu ne léegi kon ni ñu war a def mooy nañ ko may mu jëfandikoo suuf. Mu jëfandikoo suuf ba régler waxtu bi ba pare.
Macha Allah, loolu am na solo. Xam naa mbokk mi dem laaj bi mu laaj moom xaw na kii dana bëgg na daal Oustaz Mor waxal ko lu jëm ci wàllu l'islam, rôle bi mu joué daal ci régler problème yi daal. Bëgg na daal nga wax ci tuuti ay quelques baat. Xam naa temps bi xam dana ko may am déet sax.
Waaw, jëlal kii en attendant.
Mbokk, salaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala baraka Oustaz Ly.
Waaw, na nga def Xaadimu Quran.
Maa laka illa daqiqa waxida.
Waaw, kon ma ne kon ma indi laaj rek.
Acca fadal, bismillah, yow la ñu déglu.
Waaw, ma ne ñii théâtre, maanaam ku doon théâtre.
Waaw.
Di bokk théâtre bi ak soxnaam.
Waaw.
Léegi bu ko fasee noonu muy wax ak moom rek ne fase na ko.
Ci théâtre bi.
Waaw.
Waaw.
Est-ce que passé moomu dina tabbi wala du tabbi?
Baax na, incha Allah.
Beneen laab bi. Maanaam koo xamante ne bi tey ku ñu sant Caam daal ak soyeen yi.
Waaw.
Am ku ci doon yóbbante, ku ci doon soxna, benn soxna rek mu yóbbu ko, mu yebal ko daal, jox ko xaalis ne ko dama takkali ma soxna.
Waaw.
Moom nag wax naak soxna si ne dina ko takk ba pare. Bi mu demee nag moom mu wëlbatiku jël sëy bi def ko ci boppam daal, jël xaalis ne moom moo bëgg nangam rek bañ may ko ko. Léegi nag loolu la atte l'islam lan la ci ak dina ko ñàkk, ki njëkk dina ñàkk wala sëy bi dina wëre ak loolu daal.
Baax na, incha Allah.
Bu ko defee ndaxum ginaar nag joxaale soxla bi def bi.
Waaw.
Ci sama bind benn minute bu oustaz wax ma ne ndaxum ginaar bi waxaale soxla ma ne.
Waaw.
Xam nga Sénégal réew mu baax la. Ñun daara yi tey daanaka gouvernement defaluñu dara, wax dëgg Yàlla. ONG yi di ñu xeex guddeeg bëccëg. Waaye gis nañu wax dëgg Yàlla population bi di leen delloo njukkal, yal na leen Yàlla fay yiw.
Amin.
Macha Allah.
Waaw.
Xam naa ni ñu ngi koy jégalu bu baax.
Oustaz nañ koy
Laqad wasalna ila axiril mataaf.
Waaw, kon léegi dañ koy gàddi incha Allah taala laaj yi.
Incha Allah.
Bu Yàlla dogal bu ñëwaat suba Yàlla rek nga tontu ci incha Allah. Xam naa kon mbokk yi
Alhamdulilah, ñu ngi jégalu bu baax Jaw, ñu ngi lay baalu àq bu baax a baax ci kii quoi.
Kon ñu ko jox mbokk yi dig daje incha Allah.
Waaw, incha Allah. Waaw kay, ñu jox leen dig daje ci kanam tafsir bi.